Xam YouTube ba xëpp suuf ca lay soog a xam ne.
Ay ca jërë ngeen jëf, salaamaaleykum. Ñu ngi ci mardi 5 février 2019, 9h21 minutes moom moo jot ci studio Awa Mbaye, immeuble El Hadj Elimane Ndour, rue 15 angle Corniche. May kontaane képp kuy auditeur rek tey bàyyi xel ci loolu nga xam ni moom mooy RFM 94.0, dinaan ko la rajo de toute l' actualité. May kontaane sama gaañ yi bu baax a baax a baax, bokk na ci ki nga xam ni baan waay, maa ngi lay kontaane.
Jaajëf, maa ngi lay ziar, di leen bëggee bu baax a baax, di ziar l'homme fort de Ngaabu, di leen bëggee bu baax a baax. Yéen ñaan ñi nga xam ni da ngeen di sos ay soskat ngeen, vraiment ñëw di ma sosal naan damaa takk ñaareel bay ngént ca Pire ba nit ñi naan ma ay yàlla na dund te am ndey ak bàyyi bébé beeg yu kenn xamul. Non, vraiment li ngeen ma def diffamation la.
Xam nga baan da ngaa mën a tooñ.
No, dégg naa la nga ca wax.
Ma ni dafa bari information yoo xam ne yaa ngi ko fi liir fii ak di ko fi jàllale, yoo xam ne dañ la koy envoyé SMS.
Waaw.
Dañ ñoo envoyé SMS.
Waaw.
Ñu jàllale.
Ku leen envoyé SMS bi?
Loolu nga war a lijjanti. Bàyyil Njaay nuyoo ba noppi, ñu soog a dem ci loolu. Sama waaj, ci lan nga ne?
Sant borom jamono rek.
Ah kon ah.
Ah waaw.
Loo wax ci man?
Non, barke.
Ñuy wax sax man damaa xamul kañ lañ ko wax, man de mosuma koo dégg.
Lii baan wax, lii baan wax nii.
Xëy na beneen.
Auditeurs yi ree leen waaye.
Est-ce que du Pire FM nga ko déggee Pire
Yow
Auditeurs yi ree leen waaye ñi ci kaar yi.
Daa mel ni yow Daa mel ni sa voyage ba tey yow yaa ngi fi.
Non Njaay. Non, kii wéragul.
sedd fa Dafa mel ni ba tey yow da ngaa sedd.
Non, non, dafa wéragul.
Non, dafa mel ni ba tey da ngaa sedd.
Billaay xoolal Li muy wax nii man ay comme ay lépp ci man. Ah.
Non Njaay, non, wéragul.
Ay ngénteeg ay ñaareel de xaw ma, mais maa ngi lay nuyu bu baax Mamadou Ndoye Bane. Nuyu.
Njaay yaa ay te doo tee fort.
ah Ah alhamdulilah, mais baa yaa ngi ci jàmm.
Ñiy sant Serigne Touba bu baax.
Akasa Ababacar.
Waaw.
Noonu baax na. Ci doon na Njaay.
Sant borom jamono.
Mbaa lépp a ngi dox rek.
Ah, ñi ngi góorgóorlu rek.
Ah kon baax na.
Góorgóorlu rek.
Yàlla na gën a dox.
Amiin.
Gis nga ni ma la defal.
Waaw.
Noo defati noonu?
Sa gaa yee nekk ni.
Gaa yaa ngi noonu de.
Sa gaa yee nekk ni.
Ay gaa yaa ngi noonu.
Ni mooy gën a yomb.
Ay gaa yaa ngi noonu Njaay.
Ni mooy gën a yomb.
Il est efficace.
Njaay.
Doxala.
Njaay.
Waaw.
Ay yaay professionnel boo bëggee dégg dëgg.
Waaw.
Lii day fan yi nga ma fi bàyyee noonu.
Waaw, tuuti.
Njaay, damaa mel ne élève primaire bu ñu jox ay épreuve bac. Xoola may làmbatu rek yow.
Déedéet kay.
Ah waaw, fu ma romb naan cum kenn du CCP.
Aba Show gi kañ la?
Romb na, bu dimanche lañ koy teg. Incha allah bu dimanche lañ koy teg.
Diffusion bi laa
Njaay, émission boobu bu génnee ay wax dina bari.
Yow dégg naa démb toj nga Pire.
Kan ci?
Yow.
Ah waaw. Toj rek.
Bëgg nga wax auditeurs yi loo fa defee ji woon wala ma dëgg bal bi.
Ah wax leen, man nëbb tuuma di.
Ah.
Ah, le show de Bane.
Bala ñuy jeexal dinaa wax lu baan defi woon Pire.
Ma ne ko le show de Bane.
Wax rek la wax.
Xaritu politicien am ko wóorul parce que bu campagne bi tàmbalee.
Waaw.
Doo ko déggati.
Waaw.
Looloo ñu dal démb ci baan.
Waaw kon.
Wuy ma. Baan.
Waaw.
Seen sécurité luñ xewle.
Seen sécurité xam nga mu sécurité ndeysaan dafa bari, ñu seen coow dafa bari nag wax dëgg yàlla. Ñuy ñaanal sunu papa ja colonel Massar. Yàlla na ko yàlla xaare àjjana. Waaye ba mu génnee àdduna ba léegi société boobu dafa am problème.
Déedéet kay.
5 mois ngi nii amuñu salaire. Doomam moo yor yëf ya, mais li ma ci jaaxal doom ji soo ko woowee téléphone da lay wuyu, ba ko waxee waxu sa kii bi mu coupé la wala du la faale. Maanaam daal ni muy doxale daal doy na waar. Man woo naa ko.
Moom doom ji.
Waaw, woo naa ko.
Léegi luy problème yi employé yi ñoo nekk.
Employé fi mu nii xool seen kër yaa ngay tas, seen doom yi seen jàng yaa ngay arrêté, seen jabar yaa ngay ñibbi, ñii ngay feebar di faatu, doy na waar.
Mais lan mooy problème bi?
Da 5 weer fayeeku leen te ñoo xam ne depuis 93 xaw ma 95 ñi ngi ci boîte bi. Chaque jour nga dégg leen ñuy marché di yëngal, dem nañ inspection du travail dara. Fu ñu dem fëgg bunt bu ñu fëgg du ubbi ko. Ci ay père de famille ñoo xam dañu yor ay doom am yi jabar, seen location yi ñu ngi leen di génne te seen sécurité ñooy wax nii rek, mais bari na ci boîte sexe société gardiennage yi, mais ñii seen coow dafa bari torop depuis bi colonel bi gaañoo.
Léegi ñoom ñoo wax ni.
Waaw.
Jox ñu.
Je suis un agent de la Sen Cité. Sen Sécurité. On est resté 5 mois sans salaire. Nous sommes des gens de sécurité recrutés en 94 à la Sen Sécurité par le colonel Massar Diop, ex-colonel de la gendarmerie nationale. Bon, ba mu gaañoo nag son mais à peine mën naa ne on est resté des mois sans salaire, on est resté 5 mois sans salaire. Nous avons fait nag tous les recours pour pouvoir rentrer dans nos fonds, mais jusqu'à présent, rien n'est encore fait. On est allé chez lui faire des manifestations. On est allé en inspection du travail.
Je peux dire que fépp foo xam ne nit mën na fa dem te jaar ko yoon rek pour mën a jot xaalisam, def nañ ko, waaye jusqu'à présent. Léegi nag, nous interpellons le président de la République du Sénégal. On est des citoyens, nous sommes des anciens militaires, on a servi notre pays. Te présentement, nous gagnons notre vie à la sueur de notre front. Nous sommes des pères de famille et nous voulons rentrer dans nos fonds. On est presque 100 et quelques éléments qui travaillons à la Sonatel, mais jusqu'à présent.
Visite là au niveau de la Sen Sécurité du colonel Massar Diop. Bon, c'est pour vous confirmer que vraiment on a resté 5 mois sans salaire. 5 mois sans salaire. Pour vous dire que 5 mois sans salaire, fayeekuwuñu. C'est-à-dire le mois de septembre, octobre, novembre, décembre ba janvier ngi nii di dugg ci février te fayeekuwuñu. Donc vraiment c'est difficile de notre côté. Bon, en tant qu'ancien militaire, bon, vraiment l'ancien, ñu ngi lay ñaan nga jàpp ci loo ci mën a jàpp ba vraiment suñu directeur bi dem a fexe def le tout ba décanter la situation, dinañu arranger lool, parce que vraiment actuellement nii nous sommes très fatigués. Ah, sincèrement sonn nañu. Am na ay parents yi, am na ay pères de famille yu bëri yoo xamante ne ñoom presque seen doom dugul école parce que loolu ñàkk a fayeeku bi la. Am na ñoo xamante ne aussi seen mën nañu wax ne dañ leen a dàq ci seen kër, location, ay locataires la ñu woon, donc jóge nañ seen kër. Donc loolu lépp aussi c'est dû au vraiment au non paiement de nos salaires. Difficile de notre côté étant père de famille. Xam nga loolu moom, man maa la koy wax te man maa koy confirmer. Babacar foofu sama classe la.
Bon, man depuis 93 maa ngi ci société bi. 2013 la fi jóge. Bi mu fi jógee, gaañu na, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana. Doomam bu ñuy wax Abdou Karim Diop, États-Unis la nekkoon, moom moo ñëw jël société bi. Mais depuis mu ñëw xëccoo société bi ba jël ko, parce que beau frère am moom la paa bi légué woon société bi, maanaam moom la defoon ci testament am ne moom na conduire société bi. Bi mu ñëwee mu xëccoo ko, kooku saane waa ji finalement cédé ko société bi. Bi mu yoree société bi léegi, daanaka 2012 ba léegi ay problème kese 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 la fi doon indi. D'ailleurs on est resté 5 mois yoo xamante ni fay ñu salaire, parce que dafa jël 52 éléments yoo xam ne daf leen jël, licencier leen te tegu ko ci yoon, jaaralewu ko inspection du travail, def ay mesures économiques ak yu kenn xamul, motif économique plutôt. Donc ba mu defee loolu, ba mu demee, xale yi yóbbu ko tribunal, daaneel ko. Donc seen avocat yi bloqué woon suñu compte yi. Depuis boobu ba tey ñu ngi ko bloqué. Ça fait 6 mois maintenant, ñu ngi ci suñu sixième mois actuellement ni sans salaire. Donc dem nañ fu nekk réclamer ko. Inspection du travail buñ ko convoqué, moom il ne vient pas, du ñëw. Commissariat buñ ko convoqué, du ñëw. Donc fu nekk ñu ngi fay tapé. Depuis boobu ba tey affaire bi mënul sotti. Def nañ fi ay manifestation une fois, ba tey amul benn avancée. Donc kon ñu ngi ñaan vraiment, ah, dimbali ñu rek te Yàlla tax, parce que ñun sonn nañu, dugg nañ fu nekk, lu nekk daj nañ ko. Mais boobu ba tey am na ñoo xam ne ñu ngi leen di génn seen kër yi parce que mënatuñu fay loyer, amuñu lu ñu dundalee seen njaboot. Ñenn ñi seen xale yi doon jàngi renvoyé nañ leen. Vraiment ñun sonn nañu, tay nañu, lu nekk daj nañ ko ci mbir.
Dégg nga loolu. Lii ñuy wax nag, daanaka mën naa ne société gardiennage yëpp la am. Bon, ay 5 mois sans salaire moom c'est trop, mais société gardiennage yi moom sonn nañ sonn goo xam ne jégg na dayo, waaye ñii moom dañ cee gën a sonn.
Léegi.
Waaw.
Responsable yi ñuy accuser, ñoom lu ñu wax?
Nanguwu ñoo wax, doo leen wooye sax doo leen jot. Waaw.
Ñoom duñu wuyu.
Woote naa ci 639 bi.
En tout cas.
Du dem.
Weer dee.
Duñ la sax tontu.
Le 8 wala le 9 ñu fay la ko sax, boo moytuwul am la métti ndax mën naa yéex. Waxuma la, waaw, waxuma la toog.
En tout cas responsable seen sécurité yi ñii ni suñ ñu mënee woo pour indi seen version. Tamit ñi ngi leen di déglu, waaye ku leen woo du leen duñ jël de, duñ la wuyu te duñ ci wax. Te problème bii du tey la fi njëkk, musoon na fee ñëw. Ñoom musoon nañoo toog yëngu-yëngal, dem kër waa ji yëngal fa. Bi ñuy wooyee waa ji, waa ji nangu, man faale wu ma sax.
Ah mais garaaw, comme ñun suñu waragal def nañ ko. Ñoom ñëw nañ fii, jooy nañ fi.
Waaw.
Nañu leen dimbali rek. Am na benn waay bu tudd Ali Mangane.
Waaw.
Dafa jëloon tey bus 58 ay 7 heures, mais da caa fàtte passeport am. Passeport am mi ngi fii Futur Média. RFM, na ñëw jël si ko.
Ali Mangane.
Ali Mangane, waaw.
Ali Mangane.
Léegi.
Waaw.
Njaay, kii yaay may mën a géy la tudd. Yaayu Amina la.
Ak kooku nga xam ni Papa Diaw koy denc. Sama xarit la te tarkal ku baax la ci man. Yaayam day anniversaire tey, maa ngi koy souhaiter un bon anniversaire, yaay Maymuna Gueye, yaayu Magui ak Amina. Joyeux anniversaire yaay booy, dafa bëgg xalaas.
Non.
Wallahi xam naa da ngeen doon xalal dina am leen lu réer ci moom.
Non.
Dara am réerul. Sama yaay day anniversaire tey, yaay Maymuna Gueye.
Papa, émission bi du pour defar sëy Papa sama boy la, sama boy la boy papa.
Waaw, Papa. Kii la.
Papa, émission bi du pour defar ay sëy.
Ka bëgg ma Magui daa mel ni man.
Maa ci xam dara. Maa ci xam dara.
kii Nga ni lu ci topp
ànd ak sagom ba mu takkee ndaw si ba léegi ànd ak sagom.
C'est que Ndiaye bu ma nee yaay Maymuna Gueye, dafa yàgg dafa am lu mu fàtte ci taxi. Dara am fàttewu ko. Waaw, anniversaire am la tey, mooy yaayu Magui ak Amina. Mooy ngor Papa Diaw. Magui mooy série Papa Diaw. Magui c'est ma femme.
Papa Diaw dafa tàggoog sagom.
Magui c'est ma femme.
Ndaw si ba léegi. Day dox di waxtu rek.
Waa kër Serigne Touba Fall et frère.
Luñ def?
Dañ leen remercier bu baax, partenaire lañu ci xalaas, ñoo indi de luxe.
Duñ ay partenaires yu ndaw sax.
Parfum bi nga doon wax, parfum de chambre la, Gilco la tudd. Nee nañ vite fait jeex na, nañu xewal Gilco.
Gilco.
Bu weesoo de luxe yi ñu indi ak déclinaison parfum de classe yi. Ci Saint-Valentin bi ñu indi yoo xamante ne ji kër gu mu dugg ba génn, ba février di ñëwaat dana mel ni mosu faa jóg.
Ak koñ ba.
Waa kër Serigne Touba Fall et frère ñoo indi loolu. Gërëm sa canal magasin yi nga xam ne mooy magasin bi ñu primé entreprise plus innovante en 2017, mu indi ay carte prépayées yoo xam ne yii 25 000, yii 40 000, yii 50 000, 75, 100 000, ba lu sa poste tollu. Carte bi rek ngay jënd. Après bu weesoo ni nga mën a duggee ci site bi www.sakanal.sn, def sa commande. Mën ngaa ngànnaayoo carte bi wala nga woo leen ci 33 869 39 09. Huile ñaani mooy diwlin bi nga xam ne ci réew mi la ñu ko defaree, jël gerte gi ñuy bayee ci réew mi defar ko ci ngir jàppale waa réew mi, jàppale mbayum réew mi, mais également gën a dooleel économie fii ci Sénégal. Huile ñaani baax gu mu baax tax na borom kër yeeg jigéen ñi ñëpp moom la ñu taamu.
Ablaye Diop, damaa xamul loo bëggul def, waaye loo bëgg a def def ko. Loo bëgg a def rek def ko, xaw ma nag loo bëggul.
Chips Cracks xam nga leen.
Waaw.
Chips Cracks. Chips Cracks sama doom. Chips Cracks sama yaay. Chips Cracks sama baay. Chips Cracks Balla Gaye. Kouthia. Chips Cracks mooy li nga xamante ne ji fi mu ne tax na boy yi ko élèves yi, seeni doom, xale yi ñi
Maa ngi si chips yu baree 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 de yi nga lim yëpp.
Yor nga ko.
Soyos. Soyos. Mi ngi ak man.
Très bien, en tout cas daal.
Waaw.
Léegi xale yu bëree bëri moom la ñu taamu ndax goûter, parce que dafa original, ànd ak garantie, ànd ak qualité, mais également ñu xool ko ci anam yu doy waar, anam yi mu waree ngir xale yi mën koo jëfandikoo.
Ak mag ñi.
Ñu gërëm Infinix mi nga xam ne gaamu téléphone la ñu indi, Infinix Hot 6X, Infinix Smart 2 HD. Indil ko Sénégal muy le téléphone de l'année. Lépp loo xamante ne yaa ngi koy séentu ci téléphone yi, moo xam puissance batterie yi, moo xam caméra selfie yi, moo xam design bu rafet bi, moo xam sécurité bi ci am, mi ngi ci gaamu téléphone Infinix yi. Ñoom it nekk partenaire ci xalaas. Comptoir commercial de plomberie du Sénégal. Ay spécialiste ci wàllu matériel tuyauterie sanitaire ak accessoire. Ay plomberie, spécialiste ci wàllu pompage, ñoom it ñëw na ci wàllu pompe, autant pour moi. Ñëw nañu ci xalaas, yàgg ànd ak ñun di gunge nit ñi ci seen i kër, seen i travaux publics. Lépp loo soxla rek, 517 98 29 ci nga leen di jote wala 401 55 69. Ñoom li ñuy wax mooy la satisfaction au prix halal. Geneen gan ci xalaas mu di marque Sens, SENS.
Sens.
Marque de référence la boo xam ne ay produits électroniques ak i complémentaires accessoires la ñu indil. Mais également di def lu am solo ci wàllu produit électroménager, ay téléviseurs, ay frigo yoo xam ne mosu leen koo gis fenn. Te ñoom seen i marque muy waa Sens, boo ko jëndee day am garantie 12 mois, 12 weer, maanaam 365 jours ñoo la koy garantil. Lu ci sikk nga indil leen ko. Ñu ñëw ci www.soumari.com, le plus grand centre commercial en ligne du Sénégal. www.soumari.com, nga dugg fa, électronique, électroménager, bureautique. Nee nañu léegi sax dañuy def cosmétique ak produit de produits yi nga xam ne nit ñi dañ koy soxla pour seen yaram. Boo fa duggee da nga ko fa fekk, te qualité bi original bi moom lañ lay jox, ñoom waa www.soumari.com. Ababacar.
Ndiaye, sant nañ la, gërëm nañ la bu baax a baax ci noonu nga xam ni noonu nga koy defee. Yàlla na sa jàmm yàgg. Dafa mel ni kenn du ko tuddee doom, kenn bëggul mu nekk sa xarit, kenn bëggu koo fréquenté, moom xiif.
Waaw, mais kii xiifam dañ ko koo teg. Li wolof naan bu nit doon rey ay noonam.
Ay mbokkam.
Say mbokk jeex.
Waaw.
Kii ban?
Dafa xiif.
Yaa ko fi indi, waaye dégg naa ko démb mu wax loo xam ne yéeme na trop.
Ah, xiif na de. Waaw, man dama ko doon xaw a kii, da wax sax ñu wax sax ñu ma tànqamlu, mu ñëw mu tànqamlu ay dëkkandoom woo ma ni ma kii xiif na, amul fu mu dëkk. Te man ko nag ñun de xiif gi peut-être, waaye foo dëkk moom mënuñu la koo garanti, waaye xiif gi moom noonu laa ko waxee, xam nga man.
Nga xiif sax.
Waaw, xiif moom dafa doy waar.
Bari na ñu xiif, mais ak xiifin wi.
Waaw.
Xam nga bu doon ko xiif ñëw xalaas.
Waaw.
Kon bunt bi dana fees.
Waaw.
Xam nga kana ñi man sax ndékki guma pour.
Xiif lan la? Dafa ndékki wala
Maanaam su dadul lekk. Ba koy da koy jaral naan ndox.
Déglu ko, non, Compliqué.
Déglu ko rek.
Sama àddina ay coono rek laa siy jànkonteel. Sama àddina ay coono kese kese laa siy jànkonteel. Man Mariama Sarr laa tudd, waaye dama sonn ci sama àddina te samay mbokk ma sonal. Dama dëkk ak ñoom. Li tax ñu sonal ma mooy sama am-am moo néew. Dama am problème lu may lekk. Bëgg ku ma dimbale te Yàlla tax. Sama yaay man maay taawam, mais dafa tàggoog sama papa. Léegi fi mu nekk nii man samay rakk nag bokkuma ak ñoom baay, ñoo bokk ndey mais bokkuñu baay. Kër gi ma nekk nii seen papa moo ko moom. Mayuñu ma jàmm, mayuñu ma salaam. Ñaari baat yu ñu wax ak man ne ma kër gi suñ kër baay la, dañ koy génn. Léegi dem naa ba fi mu ne nii lekk bi ma doon lekk foofu dañ ma koy tere. Dama doon def beñe, bu ma beñee nii ba jaay am as tuut, ma dindi 100 jox leen ne yokk leen ci dépasse bi. Léegi nag dem naa ba loolu amatuma ko, léegi lekkatuma ci lekk bi ci kër gi. Damay am ay fan yoo xam ne damay tànk ndox di naan, bañ rek nit xamal ma dara. Mais xam nga nit mun ngaa sol yére yu tilim dem ci biir nit ñi, mun ngaa bañ a sangu dem ci biir nit ñi, mais lekk boo ko defulee rek mu feeñ ci yow. Man nag dama sonn, bëgg ku ma dimbale te Yàlla tax. Man fu ma dëkk laa bëgg. Am na néeg buñ ma woon, mais ñemewuma waxaale néeg bi. Boroomam sax wax na ma ne bu ma ñëwee moom dina ma wàññi location bi, mais day laaj avance 2 weer. Bu ko defee man ma nekk ma toxoo foofu am lu may jaay, xanaa foofu dinaa nekk ci sama jàmm. Man guddi damay tëdd ba borset, ni ma tëddee noonu laay xëyee yeewu, ndax ay xalaat duma mun a nelaw, ndax damay dund loo xam ne dama ko yàgg a noppiwaale. Ma ne léegi nag lii bu ma continuer nii nii ma nekkee nii nii di ko noppiwaale te dew ma ci jullitu Yàlla yi wax leen sama soxla pour ñu mun maa dimbale ndax ma jóge ci lii ma nekk. Man moom yaafuusuma, mag laa, mais yaafuusuma. Man bu ma gisee lu ma jaay damay jaay, mais dama amul lu ma jëndee, lu ma organiser ba jaay. Fóot laa doon def, te man fóot bi bu ma ko defee rek damay feebar. Saa yu ma fóotee rek damay feebar. Bu ma toogee di seetaan télé sax dañuy ñëw fay télé bi. Ñoom daal dama nekk ak ñoom ñu mel ni comme man jaam laa ci seen biir rek. Xëy na lii may dund bala maa dee, xëy na Yàlla dina ma dindi ci situation bi ma nekk. Li ma lay wax, ñi ma koy def samay mbokk lañu, ñoo xam ne maa ak ñoom ñoo bokk benn deret. Dama nàmp jox leen, waaye man considéré wuñ ma. Fi mu ne nii bu ma amul lu ma jëndee añ du ma añ, dañuy teg seen añ di añ di ma ñaawal. Sama doom nag léeg-léeg Yàlla xeewalal ma dara, moom xale la buy dem école, léeg-léeg ma am dara lu ma koy jox, léeg-léeg bu ma amulee moom it mu muñ dem. Waaw, loolu daal laay dund. Ndoy baan man problème mu lekk lu may lekk laa am ak fu ma dëkk moom laa bëgg. Li may dund metti na, dama mënuta yenu samay loxo di yuuxu rek, waaye bu ma ko mënoon noonu laay def. Mais jullit dangay gëm Yàlla. Damay tëdd ba borset du ma nelaw, damay fanaanee xoole ndax ay xalaat, xalaatu àddina, di xalaat bu ma yeewoo fi ma war a jublu. Fan yi yépp fóotatuma, ndax bu ma fóotee rek ma feebar. Sama doole moo àttanatul fóot bi. Mais man damay def léeg-léeg ma gis fóot ma fóot pour ma mun a am lu may lekk. Damay dund lu metti loo xam ne mënuma koo expliquer doomu aadama, te samay rakk ñoo ma koy teg. Sama yaay bi nga xam ne moo ma jur lii mu ngi koy gis, mais amul dara lum siy wax. Xale yi fu ma waxee ñu ne ma kër gi danga koy génn ndax suñ kër papa la, dund bi suñ dund papa la. Dama sonn trop. Xam naa ne man bu ma gàttee fan ay xalaat ak problème mu lekk moom mooy tax.
Aba mi ngi noonu, mi ngi noonu Aba.
Moom jàpp na ne daal li ko daal ay mbokkam génnuñu ci parce que dañu koo seetaan.
Waaw, parce que ci ay kër doomu ndayam defe naa foofu la nekk. Xam nga rek di nga bokk ak nit yaay, sa yaay di sëyi fenn, peut-être yóbbaale la. Je pense que noonu la war a demee. Mu am fa ay rakk, rakk yi nag seen kër papa la. Moom mu fi mu nekk du kër papaam. Des fois dafay dégg ay wax, te moom fi mu nii mag la, am fa doom. Soo fa bëggee dëkk ba pare am fa doom, am na nu muy demee. Des fois ay wax yu ñaaw ngay dégg: fii du sa kër baay ak amoo fi droit ak amoo fi ndogal. Genre wax yooyu muy day dem ba nga xam ni day indi ay problème ci biir kër gi. Léegi nee na ci ay waxam, nee na Lekk gi noonu lay demee, ni mu ko déggee, da daan beñe sax di jaay ay affaire, léeg-léeg muy participer ci kër gi, mais dem na ba nga xam ne mënatu ko. Léegi nag ba léegi ci yenn saa yi day nekk ci kër gi du lekk, su ko nit ñi dimbaliwul du lekk ñoom seen. Moo tax ma la daan wax naan la Sénégal kër yi amul jàmm, kër yi amul jàmm.
Mais ban?
Waaw.
Bon, wax na ñaar yoo xam ne man de su ma ko mënoon dinaa ko ci dimbale.
Waaw, muy?
Fu mu dëkk ak lu mu lekk.
Waaw, loolu day la bëgg.
Mais li ma koy xelal mooy fu mu dëkk moom, réew mi fii ñu toll nii, ku ko am yaa ko wutal sa bopp.
Ah.
Donc moom na jéem a góorgóorlu, ñaan Yàlla mu may ko ko. Beneen bi ci topp mooy lu mu lekk. Na jiitu moom ci wut gi, te bañ koo wéer ci kenn. Bu ko defee lu ñëw fekk ko ci, da koy noppal. Bari na ñu nekk situation yi de, xëy na li ko ci metti mooy li ay mbokkam, moom li muy wuti ay mbokkam dañ koo amle ba doy la ko. Donc te joxuñu ko ci, mu di ko wuti. Mais bu mu leen ko ji, na jéem a góorgóorlu rek.
Na góorgóorlu rek, c'est comme
Aba, waa Dream Skin.
Dream Skin, waaw.
Sponsor la ñu ci xalaas. Sénégalais yi ñoo ñuy laaj, nee nañu bëgg nañu xam lu mu fuñ ko mën a amee, lu ca nekk, ndax dañu koy dégg gis ne bitim réew wane na fa ay preuve am. Europe wane na fa ay preuve am. Dégg nañ ko Sénégal, dégg nañ ko ci xalaas, mais bëgg nañu xam Dream Skin lan la, maanaam lan la nekk daal ak fu ñu ko mën a amee ak lu ñu leen ciy conseillé. Léegi kon ñoom ñuy joxoon Like Up te ñu ne pare nañu ak Like Up, ñoo fi indi Dream Skin. Nañ ñu wax luñ ci mën a wax, mais ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax ci ànd bi ñuy ànd ak RFM, mais également ànd bi ñuy ànd ak xalaas.
Am na solo.
Ñu doxal te Asmalik.
Waaw, am na beneen boo xam ni. Waaw, wala ñu ñëw ci Asmalik rek ba suba ñu indi ba nga xam ni waaye bu Tamba bi garaaw na dañ jaay.
Ay ca ñu dem Tamba kon, parce que waxtu yi sax mi ngi toll.
Benn femme la boo xam ni dafa amee insuffisance rénale. Docteur yi nee nañ ko fi mu nii dafa am toll foo xam ne mun ñu koo sauver. Tamba la dëkk. Mu nekk hôpital Dantec, mais dafa war a ñibbiwaat Tamba. Yoreel na boru 80 000 hôpital bi. Ba pare war a ñibbi Tamba te mënut a dugg ci oto yi. Te fi mu nii ab médecins yi nee nañ ko na dem parce que mënatuñ ci dara ci seeni wax ñoom. Fi mu nii ma xam ban problème lañ am. Problème mu ambulance bu leen yóbbu Tamba. Affaire bu yéeme boo xam ni mi ngi mel ni tey ji nga nit entré woon ak nit hôpital, fekkee affaire yi ni mu demee. Femme bi fekkee affaire yi, moom papaam dafa faatu, mais moom mu doon topp leen doo leen jàppale, fekkee affaire yi, moom moo jël porté affaire bi di wër clinique wala ambulance pour yóbbu malade boobu pour mu dem Tamba, su fay xaar dee mu dee fa. Diñ di lool noonu la demee, parce que suñu demee ba ni médecin yi nii mënatul laa faj ci seen insuffisance rénale xoma lan daal, nee neen daal mënatuñ ci dara, na dem toog xaar.
Terminal, est-ce que du yooyu ñuy wax?
Maire bi doom bu jigéen la am la àndal, sonn nañ sonn goo xam ne tumuranke tumuranke goo xam ne nee neen daal seen tumuranke gi dañ ko bëgg a dundee fële ca Tamba. Déglul femme bi.
Non, déet.
Njaay.
Mais kay kii nga ko.
Déglu ko.
Moom problème am. Yeggee nga ko auditeurs yi.
Ah.
Xam nañu ko, ñëwal ci Asmalik léegi. Am déet, waaw.
Ah. Bi urgent dana.
Waaw, mais ñëpp xam nañ ne problème am mooy dafa ñëwoon hôpital di faju.
Waaw.
Jóge Tamba. Ñëw na fii, médecin yi xool nañu ko, xamal nañ ko ne ko daal egg nga foo xamante ne ji luñ ciy jéem it Dañuy sonn sonal la.
Phase terminale.
Problème am mooy mënut a dugg ci oto yi, du horaire, mënut a dugg ci, amul du train express régional, du dara lu ko mën a delloo Tamba. Ambulance ko yóbbuwaat cay mbokkam.
Te 600 000 lañ ko laaj ci ambulance.
Nañ ko dimbale ci ambulance ak lan. Amee na hôpital borob 80 000.
Waaw.
Nañ ko ko fayal, du loolu mooy problème.
Waaw, loolu mooy problème. Léegi problème bi mooy ñan ñoo yor ambulance boo xam ne dañuy def social te mën ko yóbbu Tamba, parce que sonn na de.
Ah.
Sonn na trop, doom jo sonn na te moytul dinañ fanaan ci mbedd mi.
Ma daan dégg ci yooyu de, xam na ne campagne la gën a tal jamono ji.
Kan ci?
Ah, du ma ko tudd.
Ah non, mooy non, servir le Sénégal, servir Sénégal. Am nañu ay ambulance, am nañ ay ambulance. Tey ji ñoom suñ ci jotee, peut-être suñ ci jotee dinañ yóbbu malade bi. Loolu il faut le dire, loolu c'est du social et puis c'est pas ay campagne électorale ou you know.
Am na
su fekkee mën na nekk rek, on le fait, ah.
Am na solo. Lan mooy problème mu Asmalik?
Ba tey waxuma de.
Ah.
Ba tey waxuma de.
Ban la wala Ndiaye Ci kan laa jëm?
Waaw, baax na.
Lan mooy problème mu Asmalik?
Bala ñu yegg ci Asmalik.
Asmalik ñii daal.
Hôpital bu ñàkk ndox, nu ngeen ko mën a comprendre cim réew?
Hôpital ban la boobu?
2 fan yi ñu toog amuñum ndox, hôpital yi réew mi amuñum ndox, du clinique yi, du hôpitaux publics yi.
Mais ndox mi ñëw na, Ndiaye.
Waaw, mais bon, ci yenn yi, parce que man bi ma xëyee gisuma ndox.
Ndiaye, ndox mi ñëw na.
Waaw, non, d'accord naa, weranteewu ma ko, mais dama ne Nañ ñu dimbale ba ndox bu ñu naree raccordé ti ay tuyau baa ñu nettoyer tuyau wala ñuy sof lu ñu mën di def ay travaux moom.
Waaw.
Maanaam loo mën di gis ay travaux am na ca. Bu ñu demee ba koy def, xaw ma ndax ñi ngi alimenté clinique yeeg hôpitaux yeeg ñoom seen.
Laay la la la.
Mais nañ
Laay la la la, Njaay ñëwati na.
Non, mais nañ leen dimbale ci ndox.
Waaw.
Malaat yi dañuy soxlam ndox. Nañ leen dimbale ci am ndox.
Courant ak ndox moom du warul di ñàkk ci benn hôpital.
Ak lekk.
Waaw.
Képp koo xam ne jigéen gu nekk Suède, nekk Finlande, nekk Gambien ak tuuti Sénégal, kii ñu naan As Malick, lim la dóor yi mu la dóor metti na metti goo xam day wër sax naan man maay As Malick mi Wally Seck way def ci vidéo teg way boobu naan As Malick xamal la nag lan di vidéo bopp mel ni moom la, fekk du moom. Dinaa la yónnee vidéo yi, déglul waa maire bi nga xam ni moom moo tax sax mu xam ñooñu mu dóor, lim leen dóor ci million kenn xam nu mu toll. Déglul.
As Malick woo ma si suma messenger bi, mi ne ma ne dama dee seetaan sa programme bi si Facebook bi. Ci la ma explainal boppam, mi ne moom sénégalais la, moom businessman bu mag la. Mi ne moom dëkk bu nekk la dee dem, mu limal ma i dëkk yu bari. Ma dal di wax ak moom ci WhatsApp bi. Benn jour mu woo ma, mi ne ma ne man sax dama bëggoon na ñëw fu nga nekk noonu, parce que ñëwoon naa foofu noonu woon sax. Waaye nag moom mi ne daf ma wax ne As Malick la tudda, te As Malick nag moo nekk ci Facebook am bi, ndekete 419 la, tuddut As Malick. Waaye nag man As Malick la ma wax, te man As Malick laa gis ci Facebook am bi, waaye nag turut As Malick. Ma gis ne dëgg dëgg ku la bëgg rek moo la sonal. Ma gis ne saa su nekk daf ma fi woo di ma ñaanal. Amoon na benn jour sax demoon naa sax ba block ko, parce que dama dee nekk ci liggéeykaay bi, daf may woo, xam nga, because awma time boobu noonu. Ma bëggoon na koo block, waaye ma xalaat ne saa yu nekk daf may woo di ma ñaanal, ma ne xaaral ma bàyyi ko, ma waxal ko rek, because dama dee busy. Ci laa dal di wax ak moom. Su ma demee Sénégal dama bëgg a dem Gambie, su ma demee Gambie dama bëgg a aaga si sa yaay pour ma may ko portable. Fekk iPhone bi mu ngi génn bu ees, mooy 7 Plus bi. Mi ma ne ko ne man jëndal naa suma yaay portable bi ba pare. Mi ne ma léegi danga may yónnee $200, ma nga gis portable bi, ma fu ma nekk ni sa yaay mun koo gaaw a jot, ma yónnee ko ko. Ma ne ko ne déedéet, wax naa la ne man jëndal naa suma yaay portable. Ma ne ko te yow sooy may suma yaay portable sax danga koy may ngir Yàlla tax rek, waaye nag man duma la envoyé xaalis pour nga yónnee suma yaay téléphone portable. Mi ne ma ne léegi man maa ngi nii ci aéroport yi fële bi Maroc. Waaye nag suma ATM card bi munta dem, naar yi nanguñ ko ak suma credit card bi ak yooyu noonu. Ma ne ko ne loolu mosuma koy dégg. Mais ma léegi dama bëgg nga yónnee ma $300, nga gis xaalis bu ma fi amee, ma yokk ko ci kaw, ma mun a jënd ticket, ma mun a ñëw foofu fa nga nekk. Ma ne ko man awma xaalis, te suma amee sax joxuma la, parce que loolu man mosuma koo dégg ne yow ATM card bi wala credit card bi mun loo koy jëndee ticket. Ma ne ko loolu ci yow laa koy doog a dégg, munu mosuma koy dégg. Si la ma wax ne kon nag yow bëgguloo ma ñëw foofu noonu dëkk bu nga nekk. Ma ne ko kon nag dellul si ñibbil Sénégal, waaye man awma xaalis bu ma lay yónnee. Waaye nag ma gis ne As Malick daf may jaay na moom mag la, man itamit ma jaay ko ne mag ak xale de, ñu ne pusa bu rotee mag mun na koo for te xale mun na koo for. As Malick nag musuma munuma rëcc ci loxoom, bunu xatal na ma, sonal na ma. Fu ma nekk rek suma portable bi day soni pour ma may ko jabar. Xam nga moom dafa bëgg a takka soxna te Gambien la bëgga. Ci laa ko doon naxee li tooñee noonu sax. Ma ne ko yow lu tax bëgguloo sénégalais yi? Sénégalais yi jigéen yaa ngi jonge, ñu ngi teg si rafet, lu tax nga ne bëggoo sénégalais? Mu ne moom bëggu sénégalais, Gambien la bëgga. Waaye ma ne ko amu benn problème, parce que léegi jamono bi óoratut, man duma di teel a boole nit ak nit, waaye nag dinaa ci bàyyi suma xel. Donc nga ne soxna nga bëgga, bunu xatal na ma, sonal na ma lool ne may may ko benn xale bu jigéen ne moom soxna la ko bëgg a def. Waaye nag ma dem ba xalaat ne jamono bu mu toll, man nag suma diggante ak sista bi mooy Xadi Demba. Ci laa wax As Malick ne ah man de maa ngi xam suma benn sista bu baax, sista bu nga xamante ne amu benn problème, daf ma respect, jox ma cër, ba tax ne dinaa ko wax sa affaire ndax dina ko appreciate, ma boole la ko ak moom. Ci laa ko wax loolu noonu. Waaye bu ma ko waxee loolu noonu, jour boobu noonu balaa ma doon call Xadi, suma mobile bi dafa mel ni day xar, daf may woo 24 hours ak yooyu noonu, kañ nga may jox numéro am Xadi bi, man maa ngi ni Finland, donc Xadi mu ngi Finland, ndax moo mën a gisante ak moom. Ma ne ko ne waaye yow ba tey yow mosulooy gis Xadi, mosulooy toog ak Xadi, te ba pare yaa ngi yaa xamte ni ma boole la ko, ma boole la ak Xadi. Ma ne ko ne ah fu mu nekk ne foog nga teg sa time, parce que depuis daaw nga ma doon toppa pour ma may la xale bu jigéen, soxna nga koy def ak yooyu noonu. Ma ne ko ne léegi foog nga teg sa time te boole ak nit ak nit melut noonu. Si laa dem Ci Xadi, ma wax ko affaire yi As Malick, ma ne ko ne dama bëgg nag nga xamante ak moom, ndax nga xool ndax nit ku baax la, boole ak moom. Donc Xadi daf ma jàppee ne man rakam laa, daf ma teg place te daf ma jox cër, te lu ma ko wax rek loolu lay def. Te dëgg la, esa bi bu ma doon wax ak Xadi, Xadi dëgg la, xoromalut ma noonu, daf ma emalal na ma noonu sax, ba man mi sax xamoon naa ko paksi. Waaye nag si la ma wax ne ma jël numéro bi jox ko As Malick. Si laa jël numéro bi ma ekkiti, As Malick dal nag di koolanteeg Xadi, muy dal di wax ak Xadi ba affaire business ñëw seen diggante. Mi ne lu mu wax Xadi ne mooy ne moom business kat bu mag la, moom day jaay i portable ak i bagage. Mu jël i bagage yooyu noonu yëpp yónnee ko Xadi, di ko nax ne moom day génnee ay visa, day jaay ay visa. Xam nga lu kenn xamut lim na ko ci àddina. Problème Xadi si la ma dal di ma woo, mi ne ma ne yow kii ko ma booleel nii du ma dee nelaw, fatal na ma, bu nu xatal na ma, dama dee nelaw guddi sax mu di ma woo 24 hours di yuuxu suma kaw ne man jabaram laa wala man dama nekk di génn ak moom, te man ñaanuma Yàlla ma génn ak góor bu mel ni kii. Nag si la dal di wax ak Xadi affaire business ba lii ñëw dugga seeni diggante. Xadi jël i bagaasam yi dugal ko si institution bi. Xadi nag nitam yi gis loolu noonu. Xadi nag boole na ko nit yu bari nag, ba tax ne lekk na si ñooñu yi tamit xaalis bu bëree bëree bëri. Fu mu nekk ni dafa jël xaalis yooyu noonu yëpp dajale ko, dugal ko ci poosam, toog ci kawam. Léegi muy 419 ñooñu noonu, ñooñu suñ ko koolee di leen wax ne rek tey la ëllëg la, tey la ëllëg. Ma dal di ko kool ba benn bés la man dama fi toog rek, Xadi woo ma, mi ne ma kii yow ko ma booleel nii sa triyaakat bu mag la, tapalekat bu mag la, dafa lekka suma xaalis ne daf may yónnee portable, daf may yónnee bagage, ba léegi gisuma bagage bi. Taman lu ma ci gën a métti, dama dem ba boole ko ak ay nit, ba pare mu lekka ñooñu seen xaalis bu bëree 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 bëri, ba pare ñooñu suñ ko koolee di leen wax ne tey la ëllëg, tey la ëllëg, ba léegi kenn déggut ci moom dara, mu lekka suñu xaalis bi. Mu doon lu nga xamante ne daf ma métti lool, na xadina ma lool. Falilu Jóob mi ne moom As Malick, As Malick la tudda, ñoo yaaxa réew mi léegi, ba tax ne kenn óolatut kenn. Waaye nag fu mu nekk ni gàcce laa ci enu, ba tax ne moom mu ngi ni dajale na xaalisi jàmbur yi yépp, mu dugal ko ci poosam, mu dal di ko lekka. Lu ma ci gën a métti ca africain la, te Sénégal ak Gambie yëpp benn la. Kon nag may wax suma gaañi ne ñëpp nañ moytu si façon yii nii, ne lu ma dal nii, nit ñëw si sa kaw nii rek nga dal di wax ak moom te xamuloo ban façon nit la. As Malick nii la suma diggante ak moom demee, nii la fa jaare.
Gis nga Njaay, comme li ngeen di wax rek, élément bu gudd lii nii dañ cee wàññi lu baree bari. Ngi ndaw si li mu wax 40 minutes la, ñu dagg ci ba mu am 6 minutes. As Malick li mu def dafa bari. Am nañu ay son yu muy reconnaître li mu def que ni dóor na ñu baree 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 bari. Mais man Njaay, toujours li ñuy faral di wax xalaas fii suñu wot suñuy wax jalu muus la bul wàqi. Jigéen ñi ne bitim réew dañoo war a yeewu te bàyyi seen nelaw yi ñuy nelaw. Ana yow, ana man, ci Facebook bi lañ xamante, ci WhatsApp bi lañ xamante, musuñoo gise sax ñuy séqante ay njënd comme Njaay ak nobante. Loolu erreur la, Njaay.
Xam nga lu war a njëkk a lijjanti?
Waaw.
Ndax ki mu doon waxal As Malick la tudd ba pare?
Waaw, tuddul As Malick, wax na ko.
Très bien. Aba, allo présidence am.
Ayca, allo présidence, buñ ci noppee dañuy dem ci émission bu mag boobu nga xam ni moom mooy dëggantaan. Tey nag Sidi Diop la ñu am comme invité. Nañu dem ci allo présidence xool lan moo fa xew. Jërë ngeen jëf.